Problème. Man gisuma ci moom problème, gisuma ci moom lenn lu ñaaw. Lu baax rek laa gis ci moom parce que man moo ma yar. Te damay wax dëgg te Yàlla rek tax. Su ma deewee kenn du ma fekk ci sama bàmmeel. Kon du ma wax lu dul dëgg. Dëgg rek laay wax. Est-ce que yaa ngi dégg? Waaye Vieux ba ci boppam moo war a bàyyi Jaara. Dëgg daa neex. Nit bu la sëyalee ba ngeen am doom daa war a rafet. Yaa ngi dégg? Dafa war a rafet, ñu rafetal ko moo gën yéen yi parce que yéen yi baaxul. Yaa ngi dégg? Tànday mu ngi teeñu teeñam. Tànday du wax waxu jàmbur. Fii la ñuy toog di attaaya. Musuma fee ñëw ñu dàq ma. Musuma fee ñëw ñu def ma lu ma naqari. Musuma fee ñëw ñu wax ma lu ma naqari. Su ma ñëwee fii laay yem. Su ma amee su ma sama naqar fii laa koy jooyee. Mu ne ma muñal fi naa ngi te nga dem ñibbi. Kon xam nga ne kooku amul problème. Est-ce que yaa ngi dégg? Fii laay naanee attaaya. Fii laay añee. Fii laay nekk ba guddi ma dem ñibbi suñu kër. Waaye lépp fii la ma fekk. Maa fekkee lépp. Ok.
Sànq yaa ngi wax ne yaa fekkee lépp, mais dañuy ñëw ci problème mu tas bi, ndax nee nga benn xale bu jigéen moo tax sëyu Jaar bi tas. Ba mu demee, naka la tas bi demee? Jaar ba mu demee ba gis ko moo waral mu tas, naka la tas bi demee?
Ba mu demee?
Naka la tas bi demee? Da nga wax sànq ne xale bu jigéen bi di asu.
Waaw.
Moo waral sëyu Jaara bi tas. Te yow na nga ne yow da nga ne yaa fekkee lépp. Est-ce que mën nga ñu wax ci tas bi naka la demee?
Maanaam li problème bi mooy li Jaara def nii. Bu doon man dama koy def. Waaw, xam nga lan moo tax? Du ma nekk sama jëkkër di ko muñal. Joxuma dara. Muy dem di fay jigéen.
Fay jigéen mooy?
Di fay jigéen, maanaam di ko fay 5500 di tëdd ak moom.
Ok.
Bu doon man noonu laay def. Waaw kay.
Moom nag fekke
Bu doon yow noonu ngay def.
Mu ngi noonu.
Lu tax nga wax loolu?
Ah, loolu laay wax. Loolu laa mën a wax.
Mais da nga jàpp ne dafa jël jigéen fay ko pour tëdd ak moom.
Ah waaw.
Te boobu mi ngi ak jabaram.
Boobu mu ngi ak jabaram.
Lu ko jaral loolu moom?
Ah, loolu moom moo ko xam, yor jeegam bu ne paaj. Waaw, loolu lay problème. Mu ngi noonu.
Ay ca
Ndax yow seen problème ñoom ñaar, loolu yow coow loolu fekk na la fa wala fekku la fi?
Coow loolu fii la ma fekk.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Ñuy attaaya. Ndaw si ne ma fi naa ngeen ñu dem, ma ne yéen dem leen, man maa ngi toog fii xaar leen. Yaa ngi dégg? Waaye xale bu jigéen bi mu ne da koo fay.
Xale bu jigéen bi da koo fay.
Bàyyi ma dagg ko foofu.
Waaw, noonu mënoo koo dagg, il faut ñu eggali.
Waaw, fi nga nekk moo am solo, daa nga am ay leeral yu am solo yooyu leeral.
Bàyyi ma dagg ko foofu comme nee nañ ma naa ko dagg foofu rek.
Mais sànq yaa ngi wax que ne Ousmane Ba dafa nga bëgg mu bàyyi yaayu Jaara. Déjà comme ni muy communiquer, ni muy waxee moo la neexu, te yow sànq nee nga lépp fi la la fekk, da nga bëgg léegi problème bi jeex, kenn ku ci nekk dem seeti leen ak coow bi nga xam ne ñu koy coow meer bi mu bàyyi ko.
Maanaam lii problème bi mooy daa war a bàyyi Tànday. Xam nga lan moo tax? Tànday amul problème. Tànday liggéeyu kenn. Tànday sëriñciwul kenn parce que man Tànday xam naa ko. Musul wax ci waxu sëriñ. Man xam naa ko, moo ma yar. Yàgg naa am ci sama problème, sama sëy problème. Ñëw di ko expliquer, danaan ma fi naa nga demal nga toog nga sëy sa sëy parce que sa jëkkër bëgg na la. Lii la may wax chaque jour, ma ne ko Tànday man dama am problème. Danaan ma sëyal sa sëy fi naa nga lu la waay wax te waxu la sëyal waxu la dara. Te tey su ma gënee toog sama biir néegu sëy Tànday moo tax. Kon kooku du tas benn sëy. Waaw kay.
Sax ñuy dégg ne Jaara ne yaayam moo tax sax sëy bi am. Comme ki nga tax moo tax ki nga xam ne moo tax sëy bi am warul lu tax sëy.
Ah, kooku du mas a tas sëy, xalaatu ko sax. Tànday du def loolu parce que man moo ma yar, xam naa def ko. Tànday lu capable xam naa ko, lu capable xam naa ko parce que moo ma yar. Musuma toog ci internet di wax bu leet. Déggoo ma de, bu leet ma toog ci internet di wax te Tànday moo tax. Parce que damaa gis loo xamante ne lu am dafa am loo xamante ne Tànday du ko def. Loolu moo tax ma toog di wax, waaye musuma toog ci internet di wax. Waaw.
Lan ngay conseil Jaara en tant que jigéen, sa morom jigéen muy dund tey yenn situation yi nga xamante ne metti na? Bu amoon tey conseil yoo koy jox, lan lay doon?
Li ma koy conseil daal mooy na muñ, parce que lu mënti am da ngay xam ne lii nattu bi Yàlla moo la ko teg, mënoo ci dara. Loolu Yàlla moo ko def, mënu ci dara. Li ma koy mën a expliquer daal mooy na muñ ak lu mënti am nag na muñ, parce que jaam bi bu dara amee da ngay muñ te xam ne lii Yàllaa ma ko teg, nattu la, kenn mënu ci dara. Waaw kay.
Boo ñuy wax ci jëkkëru Jaara bi yëpp, lan nga ñuy wax ay qualité, ay jikkoom?
Ay jikkoom?
Nga ko waaw.
Ah, man moom su fekkee dëgg rek laay wax, man Vieux ba xamuma ci ay jikkoom dara. Waaw, parce que mënumaa wax Vieux ba lii moo jikkoom. Yaa ngi dégg? Parce que nit ak lu mënti mel waxal dëgg.
Waaw.
Xaw ma benn jikkoom, dëgg rek laay wax te Yàlla rek tax. Waaw kay.
Ba muy sëy ak Jaara daa nga fa dem di am ñoom ñaar ngeen di toog par des fois di waxtaan?
Man mii ba Jaara dëkkee fii daan naa fa dem.
Da nga fa daan fekk?
Waaw, daan naa ko fa fekk, daan naa fa fekk Jaara. Waaw.
Daan koy faral di communiquer yéen ñaar?
Maa ngi Vieux ba suñu wax bariwut, man kii ma intéressé, Vieux ba intéressé wu ma. Waaw kay.
Lu tax seen wax daawul ba dafa amoon caractère ci yow wala?
Maanaam caractère, suñu wax daa bariwul la, loolu dong la, du leneen. Waaw.
Bu amee tey loo koy wax, lan lay doon moom Vieux ba?
Moom Vieux ba su ma amee lu ma koy wax.
Su ma amee lu ma koy wax, dama naan ko vie ba su fekkee bëggaat nga sa jabar te bëgg nga ko, bàyyi tànday te ngeen ñëw ngeen nekkaat ci jàmm ak salaam. Lu dul jàmm, jàmm moo ko gën. Man de lii laay wax. Waaw kay.
Nga bëgg nga diggante bi ñoom ñaar ñu nekkaat ci jàmm?
Man mi bëgg bu baax, parce que tey ku sañoon ki nga amanteel doom, da ngeen di ànd nekk ci jàmm, nekk ci salaam, parce que lii weerante la, amul benn sens, parce que à tout moment Yàlla rek xam diggante jëkkër ak jabar, nit du ci dugg. À tout moment mën nañoo juboo, te su boobaa ñi ciy wax ñoo ciy des. Dëgg rek la ñuy wax te Yàlla tax. Lii daal laa am lu ma ci
Ëllëg séntu nga Jaara ak Vieux bi jubóowaat?
Ah, man moom séntu naa loolu, lépp mën a nekk ndax Yàlla rek moo xam.
Est-ce que Yéen ñi ay xaritu Jaara, yéen a ngi koy conseillé waat pour foofu pour mu gën a waxtaan ak jëkkëram, mu delluwaat ca?
Yàlla moom. Ah, ñu ngi koy conseillé, waaye moom mooy ndeyu mbilli, moom moo yor xolam di bëgg, kon moom mooy ndeyu mbilli. Waaw kay.
Mais Jaara moom nee na pare na ci, merci.
Waaye moom nee na pare na ci, waaye ñu ngi waxtaan ak moom, parce que Yàlla li muy def def na ko sa aras, kenn xamul, Yàlla rek a xam. Moom mën na ne bëggatu, waaye Yàlla mën naa defaraat diggante bi. Man daal lii laay wax.
Par des fois sëy yi, lan mooy faral di indi yenn problème yi? Ci góor ki lay doon wala ci ku jigéen?
Xanaa ci ku góor ki.
Lu tax wax loolu?
Parce que ñun dañuy muñal suñu jëkkër, bëgg nañ suñu jëkkër, buñ ñu joxee baax na, buñ ñu joxul baax na, dañuy sëy rek te Yàlla tax, parce que suñu yaay ay sëykat lañ. Waaw kay.
Ay ca taal bu amee loo ciy doon, kàddu gu mujj gi lan la?
Kàddu gu mujj gi, ah, mooy vie ba na bàyyi tànday rek, jàmm na ñooy. Loolu dong la, du leneen. Tànday deful waxul. Lii de laay wax, du leneen.
Ay ca kontaan nañ ci Nanké.
Waaw, merci.
Dégg nañ ci yow.
Waaw.
Jaajëf, merci beaucoup.
Merci.
Jërëjëf.
Laa ci xam ndax parce que seen problème yi am, man yu bëri fekkee ma ko. Yaa ngi may dégg, li ma fekkee laa wax, waaye man kër gi yàgg naa fee ñëw, waaye wax dëgg fa Yàlla mosuma toog tànday nii wax Moussa bien lu bon. Moussa Jaara day ñëw sax bien mun ko delluwaatal ci bien, ndax ñoom ñaar doomu nijaay lañ, doom bàjjan, ku ci dugg yaa ciy def. Yaa ngi may dégg, kon na rafet. Ku góor ki tat bu ma koy digal, lu ma koy digal xaw ma ko baax. Ñaari yoon lañ mës a gisante. Su ma koy wax moom bien, dama koy wax na bàyyi internet bi, soutenir Maam Jaara, xam bu dul sëy bi sax mboqam la, ndax na rafet. Yaa ngi may dégg, ëllëg boo yeqee say mbokk dem ci mbokk jàmbur, bu ñuy gisee dañ naan la may ma ñu gisee.
Dañ lay dàq de.
Yaa ngi may dégg, dañ lay dàq. Kon na bàyyi comme li muy wax, Yàlla rek a xam. Waaw, waaye famille bi mu takkee jabar bonuñu. Bu ñu bonoon moom bi mu duggee du loolu la wax, kon day daw génn. Tey xuloo moo nekk loo xam ne mbalit la, lu waaye jor jot sa morom rek danga ko koy xëpp. Waaye nañu waxante dëgg, tànday xamul sëriñ, xamul lu bon, du tàggale kenn. Tànday ñun ñi di xale sax buñ fi ñëwee am problème bi leexi wallaahi lu baax la ñuy wax. Barki Serigne Saliou Mbacke mi ma yaakaar, bu dee li may wax du dëgg, Yàlla bu ma gisee Serigne Saliou yomal xiyaam. Taalibe Serigne Saliou laa, kooku rek laa bëgg. Yaa may dégg, kon na rafet. Waaw, kaadaru bi biyee ba ak Maam Jaara, ah, foog kaa bu gën a daas bi.